Nit koo xam ne dox rek ba mu xëyee ba tey dugg dëkk bi, joxaguma dépense, joxaguma dara, di taxawaalu rek. Moom de yaakaar naa jaaxal na ma moom instant yi ak dépense sax joxewu ko.
Man lii lan la? Baaj boo xam ci kenn du ko toj nii la di bàyyi baaj bi nii rek. Man gone yi daal jaaxal na ma rek. Ku diyee pare nii lay def, diyee pare wàcc fi ci picc yàq na garab yëpp. Kii garab nawet bi léegi mu ñëw sax ndax mu jébbawaale. Ay ana nday lii du yari Basiiru. Man nday nii ban na ci Basiiru de. Kii lu tax mu bañ Basiiru? Léegi nga koy sumbal Basiiru moom, léegi nga koy sumbal.
Monsieur Mbow démb moo la bàyyi woon sama bureau bi de. Moom jàmbaar la sax, moom liggéey li moo tax mu wóolu ko quoi. Mais sama yeneen employé da ngeen jox ay dossier. Bëgg a jox wala lan gars yi? Non waay, man bind kañ laa ko daan woo moo ko jot. Non, man li jaaxal na ma lool, li jaaxal na ma lool. Encore boîte vocale. Non.
Monsieur, da nga fi nekk ba sonn. Oh, mon directeur Bass ba xam lu mu fi nekk si entreprise ba.
Man kañ laa ko daan woo lu ma ko jot quoi. Lii man jaaxal na ma lool. Naa ko. Seen tête. Man monsieur Mbow lu may doy heure bi mais kii.
Directeur ba, est-ce que ça va? Maa ngi koy wax suba maa ngi ko jël.
Mais monsieur Mbow, lan la? Isaan yi la may doyee?
Dama la ñibbi, mais après man xaaral ma dem bureau Bass ba xam.
Mais kaay.
Affaire dossier yi ma doon indi nag.
Ñëw jàll.
Mais est-ce que ça va yow?
Non, ça va.
Ça va, ça va. Où sont tes activités?
Ça va.
Elle va bien.
Je vais bien.
Mais dossier madame Lam bi ma joxoon. Bi terminé naa ko. Bas. Bas, est-ce que ça va bàyyi?
Non, bah, ça va pas quoi.
Ah, lan la?
Non, ça va, ça va, ça va.
Non, nekkoo de. Est-ce que yow duma déposé sa gàlle?
Sama boy bi ma doon tàgg bëgg démb ne fa laa waroon dem, moo balaa doon woo léegi jotuma ko. Depuis tey suba léegi maa ngi ko mënu koo jot. Moo tax léegi bi may woo dama ne bëri moom laa ko tegoon.
Est-ce que filtré wu?
Ak moom mus ci ànd leer ma ni lépp ay pexem la. Li tax mu bàyyi ma loolu lépp moom moo ko waral. Man dama jaaxle instant yi booy.
Non, ma loolu war laa dal quoi. Jox mun naa am daf filtré sa numéro bi nag.
Ndax ça va pas quoi, ça va pas quoi. Jéem ko woo ba xam.
Oh, même sa boîte vocale. La preuve est là, yow bi ngeen dundee ñaar waxoon naa lii lépp.
Parce que xale jigéen léegi kenn jël la woon.
Ko su woon mu war la.
Way saa yu ma jot te liggéey bëri na. Dangay bàyyi ma bàyyi la fi di test, après ma dem seen gàlle jëm ko xool ba xam. Comme na nga seere woon keroog rek nga jéem a seere bureau bi.
Xam naa amuloo moom relation.
Loolu lépp mën na laa dal booy da nga koo war quoi.
Non boy.
Bëgguma la wax yéen nii, mais da ngaa war booy bi.
Non boy, yooyu bàyyi ko yooyu.
Te booy bi préparé ba jour mariage nga ñëw nga faussé ko, non.
Boy, mun ma am naqar. Nga ñëw fii jëla ko xaale ma daw.
Waaw, ok.
Monsieur Abdoulaye Ndour mi ngi ci kaw, après nga seet. Monsieur Abdoulaye Ndour mi ngi ci kaw, après nga seetaan ko.
Waaw.
Instant je suis fatigué, tollu ma.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Naka maman bi?
Maa ngi nii, yaa ngi si jàmm.
Man de sama yaay Bintu laa jëmoon, dama bëggoon ñu ànd, man gën naa la gis sax.
Maa ngi nan def.
Instant yi dama ko daan wax lu nekk, waaye instant yi moom damaa wéetal sama kër gi. Gis nga ni mu tàkkee boobu ba tey mënumaa def dara, waaye baax na.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi si jàmm? Gis nañu gis trop.
Ay, toog leen. Yéen ngi si jàmm? Toog leen. An seen yaay?
Ñu ngi fa.
Yéen a ngi si jàmm?
Sant. Yaa ngi jàmm baax.
An seen yaay?
Ñu ngi fa.
Yéen a ngi si jàmm baax. Yow gëj naa laa gis de.
Ah, wax nga dëgg, gëj naa gis de.
Gëj naa gisante kay.
Nam naa la.
Maa la raw.
Ana Bintu?
Ayow Bintu de maa ko yóbbu ma voyage. Yow xam nga bu nekkee fii rek moom dafa lekk lu nekk lay dugg ak génn. Keroog xam nga ñëw nga ne di ma jubóole di wax ay problème bi ma ak yow. Bu ko ma voyagé. Xam nga su ñëwee mën a changé tuuti. Comme mënalu ma ko dara, mu yóbbu ko rek mu voyagé. Loolu la woon. Waxatee noonu, loolu moo tax ma bëgg kaa yóbbu, ndax du def kenn du rek lay def. Loolu day tax yow.
Gis nga képp ku naan la sangu sa taal bëgg, parce que Bintu boo ñëwee fii ma di la wax si moom yenn yi. Ko rakk ba bokk day bàyyi. Moo tax ma ñëw fii di ko yedd pour mu jaar yoon bu baax, mais xam naa loolu sax def si baax pour mu demee ndax mu mën a changer tuuti au moins que sax.
Daf si baax ndax man damay toog damay wax a wax ba sonn. Bintu guddi mu indi fa ay xale yu góor, sax su mu indi fi xale yu góor, te man loolu neexuma. Man mii di yaayam, man xamee ni ma ko jàpp ak julli dem ci li ma war a def rek lañ ma xamee loolu moo.
Salaamaaleykum. Léegi.
Waa eh, kii lu muy def fii? Traître bi, yow looy def fii?
Mais yow li nga wax ni foo ko teg yow?
Yow maa ngi waay yow.
Eh, lan la, lan la, lan la? Yow kii da ngaa xam.
Yow kii yaay, kii man maa doon ànd ak Bintu, mooy copain Bintu bi. Waa jaar si ko. Kii nii ma Bintu yor ànd guddi ak bëccëg. Bintu musuma nëbb dara. Bintu dem na, am na benn jour bu ñu toog di waxtaan, am na lu ma wax si kii. Te yaay man mënuma la kaa wax.
Yow looy wax nii yow?
Daf maa wax kii daf kaa ëmbal.
Non, maman, loolu amul.
Yow looy wax?
Maman, loolu amul, amul.
Non, je te le jure, man xamewuma ay fen, xamewuma ay caaxaan. Bintu lu ñu def suba ba ngoon dama koy wax.
Maman, loolu amul. Kii waxam ko gëm sama diggante.
Yow noppil, dimbale ma. Yow li ñuy wax lépp yaa ko def. Naka te yow li ngay toog fii di toog di ñëw si Bintu yëpp, naka te yow bi yow yow lan la nga wax nii yow?
Man nekkuma nit ku bon.
Lan la loolu noo ko mën a xamee si Bintu ba pare waxoo?
Jigéen boobu kese nga am muy
Luy benn doom bu jigéen ay man fu ma
Mais yow sa affaire sax yi lan moo fi jar?
Dama may waay yow nekk bi di ëmbal doomu jàmbur yi, eh ñu dem waay.
Yow lan la? Yow nga yaakaar ne dina demee nii yow loolu day nga yaakaar ne day si génnee noonu nga xam ne li nga wax bu ko gëm.
Mama, mama, déglu ma. Mama, Maman, ki day fen, li mu wax du dëgg.
May ma.
Ma Bintu dama ko bëgg suñ ma ko ëmbal.
Yow may ma na nga xam ne yéen ñi génn sama kër si bitti, gaawal génn sama kër si bitti. Taxaw ma wax ak yow, taxawal sa tànk bu fa tegee, génn si bitti laa la wax, génn.
Ma bébé, ndeke bëgguloo ma waay, ndeke xooluloo ma. Oh baby, you make me cry. So I say oh bye bye.
Dañu boole dépense donc lu ñu boole.
Ah, Ba nga dee.
Sal ko nga trop. Yow lu tax nga teel?
Ci yow de, ndax
Lu tax nga bon laa xamul. Yére yi jugal nga defar ko léegi.
La ilaha illallah.
Nday jugal nga defar yére yi. Yow ba ma bàyyi doole ba léegi da nga fuy.
Duma ko fóot, xalaatuma kaa fóot. Bu bëggee ko fóotal, day dem wuti jabaram mu ñëw toog si kër gi di ko fóotal.
Yow xaaral lii.
Fóotal, day wuti jabaram mu ñëw toog si kër gi di ko fóotal.
Yow mënoo wax, mënoo wax.
Yaa ma ko sañ a wax, waaye moom suñ ko jàkkaarloo man naan moom fóotal ko.
Xanaa du sa doom.
Yéen ñaara yam nag, six ay neuf, lu bokk day nuroo, li ngeen di soof yëpp.
Yow lu tax nga bëri ci sa bopp?
Dimbale ma, mënoo.
Yow lan laa doon la takkee laa xamul rek.
Fóotuma ko loolu da yow la rek.
Xam nga laa gis ci yow ba takk la.
Yow la rek nga dimbale ma nag.
Di ko fóot mbaa sa morom dina ko fóot boo ko fóotu.
Loolu moom la rek ak yow, man loolu lijjantiwuma ko.
Baax na ba ma dem kër si mbóot ba ñëw. Su ma demee kër si mbóot ba ñëw, day xam ne lépp dëgg la.
Lijjantiwuma.
Sa bopp laa xamul. Yow bu ñu waxee ak sa nga def ak sa yu soon yi ngay mel ni ku payis nii bañ maa moytu.